Baol Com pour avoir une bonne communication. Baol Com, bienvenue chez vous.
Alhamdulillahi rabbil alamin, suma salaatu wa salaam ala asrafil mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi sawri duwaani wa tamkin. Bokki, salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Del siwaat nañ ci seen jataay bu mag bii nga xam ne moom lañ tudde addiinu nasiha, te mooy ci njàngalem sallallahu alayhi wa sallam nee ne diine laayante biir la. Ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen xarit imam Amadou Ba ci site bu mag bii di Baol Com, fas yéene laayante yéen biir. Tey nag ñu indi tomb bi nga xam ne moo tax sunu borom indi ñu fi, te mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yabuduni. Binduma nit ak jinne lu dul ñu dem a jaamu. Yonente bi alayhi salaatu salaam waxaat ne wa maa umiru illa li yabudu la muxlisin lahu diinu u nafa wa yuqimu salaata wa yutu sakana wa salika diinul xayima. Digaluma leen lenn yéen ñi nga xam ne yéenay sama xeet wi lu ngeen di jaamu Yàlla, di taxawal julli, di génne asaka bu fekkee ne am ngeen lu mat asaka. Nga xam ne bokk na ci li tax yonent bi alayhi salaatu salaam delsiwaat ci kaw suuf wala ñëw ci kaw suuf, mooy mu digal ñu ñu topp Yàlla ak lépp loo xam ne luy sabab ak mooy Yàlla la, loole ñu mën koo moytu. Moo tax kon mu ne wa ma umiru ila li yabudullaha muxlisin. Dellu waxaat ci alquranul karim, moom Yàlla ne binduma jinne ak doom aadama lu dul ñu dem a jaamu. Mu dellu waxaat ne wa abud rabbaka hatta yatikal yaqin, jaamul Yàlla ba dëgg gi ñëw. Te dëgg gi ñëw nag paase wut li mooy li nga xam ne mooy dee, ndax lu dul dee rek mën naa dooni caaxaan. De dee moom bu xasee ñëw ñu xam ne dëgg ñëw na. Kon mbokk yi, sunu boroom binduñu ngir fox, déedéet. Afa xasibtum annama xalaqnaakum xabasan, déedéet. Suma inna ila rabbikum turjaun. Sun borom ne da ngeen a yaakaar ne dama leen a bind. Afa xasibtumoo, xanaa da ngeen a jortu annama xalaqnaakum xabasan, dama leen a bind ngir fo, déedéet. Ah, na leen wóor ne ci sunu borom subhaanahu wa taala ca ngeen di delluwaat. Yàlla ne wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati fardan, kenn ku nekk ci yéen danaa ko wéet ak moom ba mu yaakaar ne moom rek laa mas a sàkk. Kon mbokk yi, lu la waaye man di wax lu dul jaamu Yàlla, jaamu Yàllaa ko gën. Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul mi nga xam ne mooy sunu yaakaar ñun ñuy wax ak yéen, kenn ku nekk xam ne ne jaamu Yàlla jaraloon na ko lu ne, jaamu Yàlla it yeggoon na ko fu ne. Ndax jàpp naa ne julli gi ñuy wax ne moom la julli ci géej gi, moom jàppewu ko miracle, ndax nee na lay miracle am daal mooy karaamati xattu yeddi, sama mbindum loxo mooy sama karaama. Waaye ne julli gi ma julli ci géej gi moom jàppewu ko karaama, moom Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Waaye daf daan faral di wax ne àjjanaay lu la neex def, lu la neex wax, ju àndut ak jaamu Yàlla, man Ahmadul Xadim day aw ma ko. Ku gis fu mu am nag man nga faa dem, iñaaniwu ma la ko. Mook teraanga ju àndut ak nangoo liggéeyam, ku gis fu mu am rek man nga faa dem, waaye man aw ma ko, man Sëñ Tuubaa. Jàngale waat ne rajaau jannatin bila taati bi sunnatil maayi xururun yaati. Yaakaar àjjana joo xam ne li yonente Yàlla Muhammad indi nekkoo ca, la yonente Yàlla Muhammad digle nekkoo ca, na la wóor ne yaa ngi war sa bopp. Nee na ak waru rek lay indi. Kon li am solo mooy kenn ku nekk na nga xam ne ëllëg da nga wéet ak sunu boroom. Te nit ki lu mu la jege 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 du yàgg mukk ba ngeen faatoondoo ba tax ñu boole li mel nam pax. Yellantoon ngay jëkkër ak jabar ngeen faatoondoo ci néeg bi, moo xam sawaraa leen yóbbu, moo xam dogal bi Yàllaa ñëw, moo xam ci oto ngeen dugg accidenté faatoondoo, du tax mukk ñu ne soxnaa ma Dagan na ko, lew na ko, na leen gas menn pax mu xaw a yaatu, ñoom ñaar ñu dugalandoo leen ci déedéet. Donte bàmmeel day làngit, kenn ku nekk ak jëfam, kenn ku nekk ak paxam. Moo tax alquranul karim ne wa anna laysa lil insani ila ma shaa wa anna sa'yahu sawfa yura suma yujzaahu jazaa'al awfa. Kenn ku nekk la nga jëf rek moom nga am. Jëf joojee nga jëfit ëllëg da nga dajeeg sunu boroom mu war la koo fay. Te bu boobaa la nga jëf rek la la Yàlla di fay. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asa fa alayha wa ma rabbuka bi salaamin lil abid. Del waxaat ne fa man yaamal misqaala saratin xayran yara wa man yaamal misqaala saratin charran yara. Kon képp ku dox sa digganteeg jaamu Yàlla, kooku na lay wóor ne moo la indil jafe-jafe ëllëg te moo la xañ aljanna. Yàlla des koy jaamu ndax looloo tax mu binduñu. Te koo xam ne ëllëg bu la kenn soxlaatul moom lan lay jébbal, war ngaa mën a fexe nag la mu la sant nga nekk ca. Te doomu aadama buy dund ku ne mën na ko moom, ah sama nijaaya, sama maga, sama baaya, sama rakka, sama dooma, sama dooma, ku ne mën na koo wax. Waaye gis nga boo demee ba génn àdduna, ngoon ga nga génne àdduna bu dee ci kër gi sax dana na leen ko yóbbu morgo ba, kenn dootu la xajoo ci kër gi. Te bu la yóbboo ca morgo ba it xam nga li ñuy wax, kañ leen koy jébbal boroomam. Kon yaay nangootu laa moom, baay nangootu laa moom, mag nangootu laa moom, rakk mu nangootu laa moom, nijaay nangootu laa jarbaatoo, déedéet. Kañ leen koy jébbal boroomam? Ak jébbal nañ ko boroomam ba noppi. Kon ka nga xam ne nag bu ëllëgee moom lan lay moomale mu mujj ak yow, ah waaye sëñ bi booy boo nag la mu la sant nga nekk ca nag. Te xam ne koo xam ne sañ-sañam bu lay duma kenn du ne déet, ah jar naa bàyyi xel de. Sëñ Fallu day daana wax ñetti cëy, daana wax cëy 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 ba muy ñetti yoon. Ñu ne ko ah sëñ Fallu nag sa ñetti cëy yi moom lu ko waral? Mu ne dama ne cëy Yàlla, boo ko toppee mu topp la, boo ko toppul mu topp la, ten koo topp bala mu laa topp. Daal di ni cëy àddina, soo ko bàyyee mu bàyyi la, soo ko bàyyiwut mu bàyyi la, ten ko bàyyi bala mu laa bàyyi. Daal di ni cëy bàmmeel, boo ci defee ñu def la ci, boo ci defut ñu def la ci, ten ca def bala ñu la cee def. La nga cay def nag mooy wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda llahi baaxi. Lépp loo xam ne def ngeen ko ci lu baax jëmee ko ci Yàlla te Yàlla rek tax ngeen di ko def, ëllëg da ngeen ko fekk sunu borom dencil leen ko foo xam ne yàq du fa yegg. Te gis nga bokk yi foofee la pay baaxee. Te gis nga àdduna bii ñu ne booy faral di dem ci armeel yi ba gis ne niy dencee doomu aadama, yow jaam bi war ngaa mën a tiit sa diggante ak sa borom nga góorgóorluwaat te jaamu ji Yàlla. Ndax fi mu ne doo gis mukk ñu denc la ba noppi nga gis ku lay ñaanal yal naan yal na ko Yàlla yërëm te gaaw koo dawe, déedéet. Yal na ko Yàlla yërëm te yéexe ñu rek la cay teg. Ki naan yéexe nag da lay won bëgg laa teel a dab si. Kon xamul ndax ña ngi lay kurfañ ci biir bàmmeel, xamul ndax ña ngi lay mbéj, xamul ndax ña ngi lay kajj, xamul ndax ña ngi lay wéq, yooyu moom lijjantiwu ko. Loolu nag jaam bi bu ko xamee na góor-góorlu ka muy wéetal ëllëg mu jéem faa jëf loo xam ne bu ëllëgee kooko man koo fay fay goo xam ne xolam dana ci sedd mu mën a sant. Képp koo xam ne dox na sa digganteeg jaamu Yàlla fii ba nu denc la ci bàmmeel, mooy njëkk a yàkkamti gaa yi jóg ba dem. Fi mu ne gaa yi moom bu nu robee ba pare 40 li laa jeeg benn sax daanaka am na gaa yoo xam ne duñ ko fa xaar. Am ci ñoo xam ne ci bi ñuy yoor di dugal ci pax mi di joxe ñaan, boobale seen téléphone di sone, ñuy lijjanti conteneur yu ñu dajjeegut ak conteneur bu wàccut ak conteneur bu egsee gut ak magasin buñ fàttee tëj ak yu kenn xamut yoo xam ne daanaka lépp alali àdduna dong la. Loolu nag bu ko nit ki xamee, ka nga xam ne ëllëg moo koy mujje muy sun boroom, na gaaw dellu ci sun boroom. Àjjana ku ko bëgg da ngay jaamu Yàlla ba Yàlla mën la caa dimbale. Ndax kat examen yi ñuy def doo xëy rek ñu ne nag maanaam dañuy laaj 300 points, nga xëy daanaka am 20 points ne at me nga. Xanaa kay da ngay am lu mu gàtt gàtt 290 points, 10 points yooyee ñu ne garaawut, daal di ne maanaam comme ça mën naa admet. Am na ci CFEE yi bu fekkee ni li nga xam ne moom moo di bac yeeg BFEM it ñaare lu mel noonu, nit day manqué point bu ndaw dajeeg koo xam ne moo Yàlla dogal na moo yor wàllu correction bi, mu doon ku laabiir, daal di koy bàyyi mu jàll, xam ne lii daanaka erreur bu ndaw la rek. Kon nag rawatina suñu borom subhaanahu wa taala. Kon daal ci tënk nañ leen jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla gi nag du rek jàpp ak julleeg woor ak dem Màkka ak demi jàng ak ay cant yu déedéet. Na leen jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Dimbale sa mbokkam jullit moo tane, moo xam ci sam xel la, moo xam ci sa xalaat la, moo xam ci lu mu mën di doon. Nit dana toog dégg ñuy fexeel nit pexe moo xam ne bu sottee du baax ci moom.
Nga jaar ci ginnaaw ne ko nag lii may wax dug rambaaj, waa defal attention, ndax dégg naa rumeur boo xam ne bir na ma ne ñu ngi lay fexeel. Kon nag xamal fi ngay teg say tànk. Su ma doon yow daal dinaa gën a moytu lu ma dolli ca la ma daan moytu. Moo gën mu bàyyi ba musiba dal ci nit nga naan xamoon naa ko de, man de ba ma déggee ñu di ko wax laa xam ne woon ba mu amee it bettu ma. Loolu du jullit ak morom ja. Jullit day gis kàmb gu ni gasal moromam jullitam, mu wóor ko ne maanaam lii moom bëggu caa sóobu, te loo yéenewul sa bopp doo ko yéene sa moromam jullit, nga gaaw dem waxtaan ak moom ci loo xam ne ne ko nag sama digganteeg yow rek. Waa daal xamal fi ngay teg say tànk, du ma ne la diwa, du ma ne la Masamba, du ma ne la ma Demba, waa na xamal fa ngay waxe, xamal fa ngay toog, xamal na ngay jëfe. Bu ko defee yooyu mooy dimbale nit ci sam xel ak saw làmmiñ ak sam xalaat. Bu dee ndimbalal poos it, ki nga tane yaa xam ci loo ko tanee, moo xam dépasse bu manqué la, moo xam ndox mun koy coupé la, moo xam courant buñ koy coupé la, moo xam ordonnance bu mënta jënd la, bu boobaa nga mën koo dimbale. Loolu bokk na ci ndimbal, bokk na ci jaamu Yàlla, ci jaami Yàlla yi. Bu ko defee daal bul yàq ab deram sa mbokkam jullit, bul ko seereel lu bon, dee ko dimbale ca la nga am. Loolu des na ci jaamu Yàlla, ndax bari waa na ku dem aljanna te la ko yóbbu aljanna moo di jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Kon nag bu ko defee daal ci tënk, na leen xam ne Yàlla rek mooy Yàlla. Lépp lu dox sa digganteeg jaamu Yàlla ba dee ñëw, walay la asim, di nga xam ne loola jaru ko. Ndax Yàlla moom mooy buur boo xam ne bu nu ko jaamoo mooy li ñu war, bu nu ko jaamuwut mooy li ñu war, bu nu defee lam ñu sant mooy li ñu war, bu nu bàyyee lam ñu sant def nañ lu ñu warut. Kon ci tënk, Yàlla daal binduñu ngir fo, Yàlla binduñu ngir taxawaalu, Yàlla binduñu ngir caaxaan, daf ñu bind ngir ñu di ko jaamu. Mboolem mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, kenn kum ci man di doon ña la yaakaar, la nga leen digal mooy nan jaamu ji Yàlla. Boo demee Tiwaawoon, maam Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu anhu wa nafaana la bi barakaatihi, loolu la digal ak njabootam. Boo demee Njaasaan, loolu la bu Kunta digal ak njabootam. Boo demee Thiénaba, maam Amari Ndaak Sekk, loolu digal ak njabootam. Boo demee Laayeen, maam Limaamu loolu digal ak njabootam. Boo demee Ñaseen, maam Xalifa loolu digal ak njabootam. Seyxul Islam Cheikh Ibrahima Ñas loolu digal njabootam. Njaboot Cheikh Omar Fouti Taal loolu lañ digal seen ak njaboot. Cheikh Abdul Qadir Jilaan loolu digal ak njabootam. Serigne Touba Xaadimu Rasuul mi nga xam ne mooy sunu yaakaar ñun ñiy wax ak ñenn ci ñi ñuy déglu, loolu la digal képp ku ko yaakaar moom Sëñ Touba Xaadimu Rasuul. Kon Sëñ Touba newul kenn bu mu jaamu Yàlla, dafa jaamuloo Yàlla nit ñi, ndax moom mi nga xam ne mooy royukaay. Boo demee ci dëkkam bee gis na mu ko organisé, xam ne dëkk la boo xam ne dëkkab jaamu Yàlla la ak tuur saw ñaq. Boo dikkee marché Ocass a ngi nii, la mu santaane mooy tuur leen seenu ñaq, ndax nit ki balaa sàmm ngoram dafa am ci lu mu goor. Bala ngaa mën a gore da ngaa goor ci dara. Soo fa jógee nga dem laab ci jumaa ji, nga dem ci laab ay nu raxmatay nga fa ca jumaa ja. Kon ndox maa ngi ni, ab nit balaa mën a jaamu Yàlla daa laab. Boo laabee ba noppi nga dugg ci jàkk ji julli. Boo jullee ba pare, bu tàkkusaan jotee demal ca daaray kaamil nga jàngi, ndax nit ki balaa mën a jaamu Yàlla day xam nu ñuy laabe, xam nu maanaam xam ni nga xam ne la ñuy jaamu Yàlla. Kon demal nga liggéeyi, bu liggéey bi noppee demal wuti xam-xam, bu xam-xam bi noppee demal nga dem laab, boo laabee ba noppee demal jaamu ji Yàlla. Kon pencam Sëñ Tuubaa ngi noonu. Soo paree armel yaa ngi ci sa penku, boo faatu ñu yóbbu la fa. Noonu la penc mi composé wo: marché Ocass, armel ya, daaray kaamil, ay nu rahmati, jumaa ji mooy pencam Sëñ Tuubaa. Jàngi leen, liggéeyi leen, laab leen, jaamu ji leen Yàlla, faatu leen ñu yóbbu leen ci armel ya. Kon Sëñ Tuubaa newut kenn bu mu jaamu Yàlla. Ku jaamuwut Yàlla nag yaay jaamul Yàlla sa bopp, waane Sëñ Tuubaa moom santu ne bu kenn jaamu ji Yàlla. Waxoon na ko Sëriñ Moxtaar Binta Lo, ne ko Moxtaar Binta Lo, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko mbaa bu ma fi jógee du ngeen jaamu ay xirim? Mu ne ko Mbàkke, kenn du la xam di jaamuy xirim. Sëriñ bi da daan baamtu ay waxam. Sëñ Moxtaar Binta Lo ne ko Mbàkke, kenn du la xam di jaamuy xirim. Mu ne ko ndax xam nga li di jaamuy xirim? Mu ne ko buñ ko sañoon a xam. Mu ne ko kuy wuyoo sama sant wii wala sama daraja ji, moo xam cër bu ma jox maamam la wala nu mu ci man di doon, te fa ma jëm jëmu fa, fa ma aw awu fa, fu ngeen ko sere fokk mbaxana sukk ni jigéen seeni bëti oom, ba noppi nag topp ko, te fa ma jëm jëmu fa, la ma bëgg bëgg ko, la ma bañ bañu ko, na leen wër ne su boobaa yéen ngi topp ay xirim, te ay xirim képp ko ko topp sawaraa lay gindi. Kon Sëñ Tuubaa moom réerut, réer lu wut. Képp koo xam ne Yàlla dogal na Yàlla dénk la mbooloo ngay kilifa, na nga fexe ba ñetti raa yi nanga ci góorgóorlu.
Na nga fexe ba na nga reggal te bul ràggal te bul réeral te bul ruural. Reggal gi mooy taalibe bala yaakaar ab xolam nang ca jëmbat jaamu Yàlla ak jëfe santaane yi sunu borom yi, mooy reggal. Ràggal gi nag mooy doon kilifa ba noppi mbooloo yaakaar la, nga di leen won sa darajaay bopp ak sa darajaay maam, wonoo leen darajaay Yàlla, ne la wër na yaa ngi leen di ràggal. Ndax buñ la gëmee topp la te topp ñu Yàlla, wonoo leen Yàlla lu mooy di leen won sa bopp. Ñaar benn mooy am, bu nu demee ba gis ku leen won Yàlla ci la ñuy tàmbali weddi, nga naan diw daa xàcc te fekk na xàccut. Yàlla la doon wër, wonoo ko Yàlla nga di ko won sa bopp, mu dem ba gis ku ko won Yàlla, mu gis Yàlla, mos Yàlla, Yàlla neex, mu dem far topp Yàlla. Naka noonu bul réeral, mooy li ma junj léegi rek, nit ki da nga koy wan Yàlla, bu ko won lu dul Yàlla. Bu ko defee su boobaa koo wan Yàlla ba mu xas bëgg la ci Yàlla, su la jàppee dootu la bana, day xas mos Yàlla, te Yàlla ku ko mos doo ko bàyyi. Yowmal xiyaam gis Yàlla dàq dem aljanna. Kon yal na Yàlla defal dégg ak topp. Jullit a ngi noonu, jaamu Yàllaa ngi noonu, du nu wàcc mukk ba baa ñuy faatu, rawatina lii di julli. Ndax lu dul julli moom xëy na boo amee ngant mën na laa wàcc teggeeku la. Ba ci weeru koor sax boo amee ngant yan ca wax du jar xëy na di leeral, ñu bari xam nañ ko. Naka noonu dem Màkka ak ya ca ajoog yépp ba ci génne asaka. Julli nag moom du wàcc nit ki, li fekk mi ngi mën a taxaw di ko def. Su ko mënul mu taxaw wéeru, su ko mënul mu toog bañ a wéeru, su ko mënul mu toog wéeru, su ko mënul mu tëdd ak wet, su ko mënul mu tëdd geneen wet, su ko mënul mu jaaxaan, ba ci daale comment, ba ci réanimation ñu hospitalisé la, terewul maanaam ngay julli fa nga xam ne fa nga nekk. Nit ki daal saay bu noppee julli mën a julleeti, ay bokk moom amatuñ yaakaar ci moom. Kon jullee ngi noonu, jëf lu baax a ngi noonu, jaami Yàlla yaa ngi noonu, jaamu Yàllaa ngi noonu, topp Yàlla ci jàkk yi jumaa yi, waane jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Yal na Yàlla defal dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.